Éclaté parce que fi réew mi toll, xam-xam pratiquement ñëpp ko tollale. Leneen li ci des rek bëgg-bëgg la ak Pastef. Ñu ni nag nañ xàll yoon bi jàmmaarloog Jomaay ak Ousmane.
Nekk ci opposition.
Bu ko defee 2029 ñu laaj réew mi comme ñëpp. Ndax yaakaar nañu am nañ njàng mi as tuut, am nañ as tuut ci jikko ji, am nañ as tuut ci jaar-jaar bi. Leneen li ci des mooy gëm sa bopp rek, daw wuti ko.
Absolument. Actualité bi gën a dominante, maa ngi koy rappeler léegi, mooy cette question de la loi d'amnistie ba ñu koy wotee, que président di Macky Sall di wotelu, yaa ngi Assemblée nationale. Et lii gën a yéeme sax, moom moo nekkoon président commission des lois, moo yoroon loi ba. Kon moom war na cee gën a mën a àddu. Mais loi bi, fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si tey, bëgg nañ ci am sax njàngat. Du ñu dugg ci ay loi partielle ak interprétative. Yow xam nga fa mu tàmbali ak fu mu yegg si tey, ndax yaa ne woon ca commission de loi ba. Naka nga ko jàngatee?
Voilà, jàngat bu njëkk mooy loi d'amnistie, yoon da koo maye, tëgg ko, lu jaar yoon la. Waaye ñaare réew mu am du lu gën. Mooy li waaw ñàkk pexe. Saa yu ñu ko tëggee rek mooy ñàkk pexe tax ñu tëgg ko, du li gën mukk. Saa yu ñu amee rek njomme am na wala tiis mu rëy am na, ñu daal di koy tëgg pour ñu xam nature loi bi. Waaye balaa ñu koy tëgg itam danañ ko waxtaanee, moo xam ci kaw, moo xam ci suuf. Toujours day am compromis politique balaa muy nekk un acte législatif. Bu dee am ngeen seetlu 2021 ba presque 2024 ci réew mi, demoon na fitna tolloon na fi koo xam ne kenn ku nekk ci yéen boo génnoon di liggéey, sa waajur xelam du dal wala sa njaboot xelam du dal. Réew mi demoon ba tàggatéem bi mu am nag ci ay bakkan yu ci faatu, ñuy continuer di jaal ña ca faatu woon, di jaal seeni njaboot. Waxtaan amul, ñu war a dem élection. Ñun ñii sañu xeex ni dañoo war a pousse élection yi ba waxtaan, ndax condition yi buñ ci demee élection jéye mën naa am, te loo jëndee jàmm, jàmm ko gën. Président Macky Sall jël def loi d'amnistie. Ba mu ko waxtaanee ak ñam ko war a waxtaanal, junj doy na borom xel, ndax on connaît les principaux bénéficiaires.
Ñan la ko waxtaanee?
Ousmane Sonko ak Diomaye. Man xam nga du ma raay.
Waaw.
Damay jaar ci digg bi. Bañ waxtaanee ba déggoo, ñun ki ñu ko yëgal ñun sax mooy Ousmane Sonko. Moom moo génn def conférence ak Diomaye ne waxtaan nañ ci ñetti point lañ déggoowul, waaye ba tey Sénégalais waxuñ ci yan lañ déggoo ak ñaata point la. Bu dee 100 point déggoowu leen ci ñetti point, mel na ni déggoo ngeen ci lépp. Foofu itam wax ji desee leer, waaye ba tey ñu téye tëj tàng. Bi ñu génnee, yow dégg nga barki Dembo Ndiaye, le directeur de cabinet, chef de cabinet wu président, ne avant ñuy dem ca palais ba, dem nañ kër président Macky Sall waxtaan ba détendre atmosphère bi, bañ tooñante am ci. Kon moo lay wan ne ni déggoo amoon na ci.
Waxtaan am na, waaw.
Te itam moo tax ñu def loi bi, ñu voté ko. Ñoom nag dañoo waxoon bi ñuy campagne ne bu nu ñëwee Dañ koy abrogé.
dañ koy dindi.
Damaa bëgg nga utiliser baat parce que tubaab ak loi, baat bu ne daa am yillam ak darajaam.
Abrogation kon.
Dañu wax dañ koy abrogé.
Oui.
Ñoom ci seen biir, ki ko jiite tey, Yàlla moo tax looy wax rek sëñ bi nay dëgg ci yow, muy Amadou Ba. 12 février 2024 mu bind ci page am ni suñu ñëwee, ñun juriste la nag, moom mu ci gën a xarañ lool, mu ne ñun bu ñu ñëwee dañuy annuler loi bi, dañ koy faase. Li ñu jaaxal kay mooy.
Ba ci moom mi porté loi bi.
Moom mi porté loi bi. Li ma jaaxal kay mooy barki démb même président Diomaye wax na li ni mel, nee na balaa ñuy wax mbiru Caaroy 44, lii kay la ñu war a njëkk a toppatoo. Moom premier ministre dem na Assemblée nationale bu mujj bii ne du ñun ñoo taxoon ngeen def ko, bugguñu ko, waaye dafa am luy soppeeku ci diggante bi. Dañoo xëy nañu abrogé, xëy nañu abrogé abrogation partielle, xëy nañu rapporté. Mu mel ni ñoom ci seen bopp la ñu bëgg xamuñu ko, wala buñ ko xamee it leeragul ci bopp Sénégal yi. Tey nag ñu xëy, ñoom ñu ni léegi dañuy def abrogation partielle, waaye yoon wi ñu aw mooy li ñuy wax loi d'interprétation. Loi d'interprétation suñu am mooy mu am benn aaya leerul, am lu ñëw leeral ko, du ko yokk, du ko wàññi. Loolu rek mooy loi d'interprétation. Kon xam nga bañoo la fa ne. Da ngaa bëgg mu leer, dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Suñ jógee ni bëgguñu, dañuy andi loi. Loo bëggul sëñ am noo koy def? Doo ko fal.
Koy bàyyi mu dem.
Yow bëggoo, am nga ci droit nag. Loolu c'est important, Sénégalais yi xam ni am nañ ci droit bëgg ko dàq ko. Ma dégg ko mu wax itam, parce que pour xam-xam a tax ñuy wax. Mu ni suñ ko abrogé, dañuy abrogé pour l'avenir. Ma ni ko déedéet, yoon maye na sooy abrogé nga bind ci abrogé ne li ñuy abrogé bokkul ak lañ mayoon ci loi d'amnistie bi. Su ko defee day jaar yoon. Su dee bëgg nga dégg, dañoo ne di fooy askan wi ci sama njuumte, mën naa juum nag, waaye bëgg nañ.
Askan wi ne leen lii bëgg nañ ko, ndax bu dee ñoom bëgguñu, Ousmane nee na nañ delloo lépp, ñoom ñu dellu fañ ne woon. Des na ci ñoom, am nañ Assemblée nationale, am nañ président, ndax président ko defoon, kon président mën na koo dindi. Waaye li tax defuñu ko mooy amuñu fit wi, ñemewuñu li ñuy wax. Ba léegi ñu ngi ci manipulation.
Alors balaa ñuy xuus foofu, coow li bari, interprétation yu bari, kenn comprendrewul ki porté loi bi muy l'honorable député Amadou Ba andi amendement. Amendement boobu am lu mu dindi ci boobu léegi loi interprétative. Naka ngay jàngatee loolu?
Waaw, moo tax ma ni yàkkamti jarul. Su fekkee ni loi bi pour def justice rek la, man jàppoon naa ne rupture bu njëkk bi mooy lu nit ñi di waxtaanee. Bu dee jàmmi Sénégal rek tax ak dëgg ak jubal rek, lu ñuy daw bay daanu.
Dafa waroon jur consensus.
Mais waxtaanee.
Am na ñu ne sax référendum.
Déggoo.
Am na ñu ne ça peut faire l'objet d'un dialogue.
Sëñ bi.
Oui.
Lu baax moom na ko ñëpp waxtaanee. Mu bañ a yem rek ci kenn wala ci ñenn, te ñu bañ ko parax paraxe. Mais ñoom la rek ba pare lu dangereux ngi am ci réew mi. Ndax loi naam député koy tëgg, waaye député du ko interpréter. Loi bi ñu ne leerul, kan moo ne leerul? Yow nan nga mën a tullee mbalax? Nan nga mën a àtte? Député amul sañ-sañ. Ay jàmbaar lañ, ma leen di nuyu ñoom ñi ñu fal bees, di leen ñaan ñu am ay wu sedd ti jëriñ Sénégal. Mais député du interpréter loi. Juge mooy interpréter loi, mais du député. Ñoom nag ñoo interpréter seen loi ni leerul. Ñoom ñoo tëggaat seen loi bi nit ñi génnee, askan wi wax, ñoom ñoo dindiwaat. Moo lay wan ne ni pare wuñu matun. Na leer nag, ñëpp bëgg mu leer. Bakkan moom, sëñ bi, ku ko faat, moo xam fii moo xam fa ñu jëm, di nga ko lay ak borom. Moo tax na comme dafa laaj waxtaan, dafay laaj ñu ubbi waxtaan yu yaatu ci wàllu woowee. Ñu dem ci abrogation nag, nañ dindi malaan yu yëpp. Du ma lekk mbëtt waaye damay naan ca ñeex ma, du wax ju jub. Mbir daal boo ko bëggul, sëñ bi, da nga koy dindi te war nañ leen yoon wu gën a gaaw. Su fekkee nag dañoo bëgg dindi te bëgguñu waxtaan ak kenn ci loi bi, dama ni li may wax benn juriste du ko dind. Nañ ci bind expressément ni lii ñuy def abrogé bii ñuy abrogé, accord ya ñu mayoon, avantage ya ñu mayoon ña ko bénéficié woon day dëñ. Su boobaa dañuy s'effacer, ña waroon dellu fañ ne woon dellu fañ ne woon, ñu dool di andi waxtaan. Ndax li mu nar a mën a jur, te loolu damay artu sëriñ seek ñëpp. Ndax niñ ko waxee ñoom.
Lan la mën a jur?
Niñ ko waxee ñoom. Mooy dañoo singili.
Dafa am ñuñ ci ñuñ.
Dañ ni mel ni koo xam ni politique a taxoon nga koy def. La nga def politique rek moo taxoon nga koy def. Yoon wàcc na la, du la topp. Waa kan moo fi nekkoon te politique taxul mu def loolu? Force de l'ordre yi.
Les FDS.
FDS, te FDS yoo kat doo ci génne ministre des forces armées bi. Doo ci génne ministre de l'intérieur bi.
Ñoo leen njaboot.
Moo tax am réew duñ ko fowee, duñ ko caaxaanee. Na leer nag, ku bëgg dëgg, nangu dëgg, da ngay bëgg mu leer. Waaye buy leer na leerandoo ni pour ñëpp. Nañ jël temps wu jël ñi ko war a leeral mu leeral ci ñëpp. Sinon mën naa gën a yokk li fi amoon. Ndax réew mi léegi kër goo dem ñaare xar na ñaar. Te loolu nag politique ko andi, te homme politique yi jaruñ ko. Tàmbalee ko ci man ak keneen. Nit ñi war nañ am fullaak fayda gu toll ni ku la wax lu waxuwul nga teg ko teg fële. Mbokk gi yàqu na, xaritoo gi yàqu na, nawlante gi yàqu na. Ndax des hommes politiques te waru ko. Politique daa war di boole. Politique daa war di dajale. Malheureusement amuñu ko, te réew mi tey la gën a division bi gën a rëy. Dañoo am ñaari Sénégal. Sénégal yi ñi ne ñoo baax ak Sénégal yi ñi ne ñoo bon.
Te warul demee noonu.
Te warul demee noonu, ndax kër goo dem gis fa ku mel ni sëñ Sam mii. Geneen kër goo dem gis xëy na ku mel ni doy di comme Moussa Diakhaté mii. Kon fu ne la ñëpp nekkee, nañuy relativiser di andi waxtaan, ndax waxtaan yor réew. Gouvernance mondiale mu ngi ci concertation, mais ñoom waxuñoo kenn, bind nañ seeni loi, ñi ngay doxal. Askan wi nag li ëpp ci ñoom, su dee am nga seetlu, bañ nañ parce que leerul ci seen bopp. Ku ci mas ku ci dama ni man damay en renvoyer ñëpp la ma waxoon assemblée. Moo varié wul ba tey. Li tax loi d'amnistie bi amoon mooy jàmm dellu si.
Jàmm.
Biñ ko defee loi d'amnistie bi, élection am na, jàmm dellu si na, fal nañ koo xam ne lu guleet ci Afrique, un chef d'opposant au premier tour, Sénégal yëpp ñu naw leen.
Avec un score historique.
Avec un score Historique.
historique. Alors yow député nga woon, est-ce que mën nga expliquer Sénégalais yi, malgré les critiques, loi bi dañu ko war a examiner parce que les députés même sont convoqués le 2 bii nii. Alors bu ñu fa demee, lan examiner mooy lan ak lan nan la ñuy defee caytu gi?
Waaw, xam nga loi bu jaalee commission technique, ca lañ koy càmbare, waxtaan li ñu war a dindi ak li ñu war a dindi. Su ñëwee commission plénière nag, moom mooy dañ koy dañuy la ñu waxoon fële la ñuy béral. Waxtaanee ko, wote ko.
Ki am majorité nag moom, su li mu bëgg mu jàll day jàll, formalité rek lay doon. Waaye nag une loi pareille nga xam ne ba tey nit ñi xamuñu champ d'application bi fan la mën a yem. Ndax nag wax ji mooy ni ki ko porté sa bu dee seddu nga daa wéet ci loi bi, mooy wër di ko défendre.
Amu ci jàppan.
Non, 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 parce que lu waxuwul sëñ bi bu la ko kenn jaral. Ah, Pape Diop jaralu ma ko woon. Du ñàkk koo wekk. Macky Sall jaralu ma ko woon, du ñàkk koo wekk. Parce que ñoom dañuy dem balaak say wax. Lii may wax fii ak 30 ans, sama ay sët, samay doom dañ koy seetlu. War naa leen bàyyil woy wu rafet ni ko Youssou Ndour daan waxee. Moo tax ku fi jël def nu defuwul, ëllëg day këpp sa kaw. Moo tax ma ni du ma défendre kenn. Ku ñu yoon wane ni yow faat nga bakkan, foo ci mënti bokk, koo ci mënti doon. Waaye lu ñuy def rek ne kenn ku nekk natt mbubb bi ci yow, ndax bés dina jot.